Ñu ñëw ci ñaareelu partie histoire Alaaji Yoro ak ki nga xam ne moom mooy ñaari soxnaam yii di Mam Fari ak Ndey Soxna, waaye doomam ji nga xam ne moom moo dondo alal ji te mooy Alioune Yoro, dem ba nga xam ne war naa ubbi palaas bii nga xam ne baayam moo ko moomoon te mooy Alaaji Yoro. Waaye ba mu ko ubbee rek commencé gis ay yàqu-yàqu, ciment yi nga xam ne commencé naa yàqu, waaye tamit ñi fa doon liggéeyee commencé di feebar. Imaam ñëw fa xool li nga xam ne moom moo xew ca bitig ba, daal di koy wax ne ko il faut nga dem waajaat ñëwaat. Waaye tamit soxnaam yële nga xam ne kenn ku ne ma ngay waajal ay pexe ngir mën a lijjanti mbirum kii nga xam ne moom mooy Alioune Yoro ak ndono lii nga xam ne baayam bii di Alaaji Yoro bàyyi na ko fi. Kon ñu continuer ñëwal leen ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu partie bi, di sàkku ci yéen ba tey ngeen wéy di abonné, di seme, waaye tamit di bàyyi xel li nga xam ne moom moo di biir chaîne bi, ndax ay vidéo yu ama am solo, histoire yu am solo ñi ngi fi. Kon ñu continuer.
Waaye ci booba jamono koo kële nga xam ne moom moo di Maam Fari, moom yëg na ne daal Alioune commencé naa ubbi li nga xam ne moom mooy boutique ba, commencé naa jëlaat la nga xam ne baayam yoroon na ko, installé wu na ca kër ga, toog ca kër ga. Waaye tamit moom daal fas yéene naa ubbi la nga xam ne moom moo di boutique ba. Mu daal di koy yëg nag, mu ne du bàyyi noona moom it, mu ne du bàyyi noona. Mu daal di waaj nag, daal di dem seeti benn moroomu njabarkatam, ñu daal di waxtaan, mu am lu mu ko defaral ngir daal mu ne dina fexe ba Alioune mii daal du réussir ci lii nga xam ne jublu na ci lii, moom du ci am ndam. Aca nag nan lay def? Dal dinay jël la nga xam ne defar nañ ko, dal di bàyyi ba guddi jot, mu dal di dem fa nga xam ne moom moo di ca buntu boutique ba, ma nga def ay déebaa déebam, tàmbulee def la nga xam ne loolu lay def lépp, suul ay garabam, sotte ay saafaraam, def ay pëndëxam, lépp def na ko ba pare, dal di nag jóg dem. Ba mu jógee dem diir bu néew, benn xaj boo xam ne xaj bu weex la dal di ñëw, la mu defoon lépp xaj ba dal di fay tuur ndox, maanaam dal di fay saw, la mu defoon lépp daanaka dal di toj. Waaye ba loola amee moom ca saase rek Maam Fari dafa dal di muuma, mënatut wax, su bëggee wax du mën a wax. Ca beneen wet ga ka nga xam ne nag moom moo di Ndey Soxna, moom it ma nga ànd ak secte booba, mais moom bokkut ak kii nga xam ne moom moo di Maam Fari système bu ñuy doxee, ndax moom daal ci manipulation ak yàqal ki nga xam ne moom moo di Alioune, moom it ci yoon woowa la jël, waaye ciy pexe la ko bëgg a jaarale. Ndax daal dafa organiser nag benn organisation, maanaam benn conférence publique boo xam ne daf cee invité ñu baree bari, ne day waxtaane li nga xam ne moom moo di entrepreneuriat, waaye tamit borom këram bii nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro bi nga xam ne yàgg na ak moom te xamal na ko lu bari, bëgg na waxtaan ci jëmmi ki nga xam ne moom mooy Alaaji Yoro. Daal di woo nag ay entrepreneur ñu ñëw, mu daal di invité ay notable, invité ay journaliste, waaye invité ki nga xam ne tamit moom moo di Alioune ci jëmmi boppam. Ba mu ñëwee nag ma ngay wax discours am, di wax ci ki nga xam ne moom moo di borom këram, baax gu mu baaxoon, nangu liggéey boo xam ne nangu woon na ko liggéey, waaye tamit yéene ji mu amoon ngir ubbil ko boutique, li waral jafe-jafe yi mu am ba mu ñàkk bakkanam, lu ci bari wax na ko. Waaye daal moom wax jooja daanaka sax da ko ñorut, ndax avant loola am na koo xam ne daal ci secte booba la bokk, koo xam ne moom day gis ci ay bët, day gis ci ay bët, koo xam ne ñëpp nangul nañ ko ne kii moom bu waxee dara, maanaam bu jàkkaarloog yow, bu la xoolee ci bët rek dina am lu mu xam ci yow, mu daal di koy wax. Kooka nag mu kompaloog moom daal di ne ko dama bëgg daal bis boo jëlee kàddu, soo jëlee kàddu daal na ngay wax ne kii nga xam ne moom moo di Alioune, malheur bii nii, maanaam mooy jafe-jafe yii nii ak li xewoon lépp moom moo tax bis bi mu waajee pour ñëw ci dëkk bi ci la jafe-jafe yeeg coow yi commencé am, ndax daal moom aw rabam jigut dëkk bi te it dañ ko war a génne dëkk bi. Loolu daal dama bëgg bis boo taxawee nga wax ko. Ñu daal di kompaloo ba ñu d'accord nag. Waaye daal bi ki nga xam ne moom moo di waa ji ñëwee nag taxaw, dafa xool Alioune rek am lu mu gis ci moom. Daanaka daal ba muy wax sax teyu ko, Ba muy wax ne li nga xam ne moom moo di jafe-jafe yi mësta jóge ci Alioune. Alioune mii mooy ki war a saafara li nga xam ne moom moo di jafe-jafe yi. Moom kat nañu xam ne à travers ñëwam gii dëkk bi daal dina changer, waaye tamit li nga xam ne loolu la nit ñi doon tiit lépp suñ borom dina ko saafara. Wuute lool ak li nga xam ne loolu la kompaloo woon ak kee, waaye ba mu koy wax daal daanaka teyu ko, mu wax ko nag ci kanamu nit ñépp, nga xam ne daanaka moom pexe ma mu jublu woon moom daa dal di échoué moom tamit. Ba loola amee nag Alioune moom daa dal di wéy dal di dellu ca kër ga, waaye ba mu delloo ca kër ga yemu ca, ma ngay def ay fuuy, maanaam di wër bagaas yi li nga xam ne moom mooy bagaas yi baayam yi, ba gis ca daal benn coffre boo xam ne Alaaji Yoro moom moo ko bindoon, maanaam benn pacte boo xam ne da koo signé woon ak jinne. Pacte ba mooy lan? Moom daal na am xaalis bu baree bari, na am richesse, na am alal ju baree bari, waaye alal jooja lam ko jënde mooy jàmm ju waroon a am ci këram. Ah, jàmm ji kat sama kër daal na ñàkk jàmm, waaye man naa am xaalis. Sama kër jamono bu nekk na fa coow lay am, maanaam nay am coow, waaye nag man moom sama richesse nay gën a bari, sama xaalis nay gën a bari. Loolu ndekete lu Alaaji Yoro signé woon la ak jinne, ba waral daal moom moomu nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro mu defoon pexe yu mel noona ba am xaalis bu bari, waaye tamit dal di sooke coow la nga xam ne moo am ci këram, te mooy ak parparloo goo xam ne amoon na ci diggante ki nga xam ne moom moo di ñaareelam ak aawaam bi nga xam ne moom moo di Maam Fari. Te it xamoon na bu baax kane ba muy takk Maam Fari mii, xam na ne Maam Fari moom famille bii mu bokk famille fajkat lañ, waaye ci wàllum xarfa xuufa la ñuy yëngu. Waaye tamit xamoon na tamit capacité bi nga xam ne Ndey Soxna amoon na ko ci ne moom tamit du bàyyi weer ci benn fan, ba waral daal mu réunir leen, boole leen ñoom ñaar ci benn ëtt, ngir xam na ne coow loolu di am moom mooy ay mbiram. Waaye daal dafa mujj demee contraire. Te it ca pacte ba xamle nañ ne lay dindi loola moom moo di dereetu moom mii di Alaaji Yoro, dereeti boppam moom daal moom mooy saafara mbir moomu nga xam ne moom mooy li am, te mooy jàmm ji nga xam ne moom moo war a dellusiwaat daal, buy dellusiwaat dereeti boppam moo koy indi. Ah, loola nag dinañu xamal lu baree bari loo xam ne dina waral ñu comprendre ci histoire ki nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro. Waaye yemut foofa, ba nga xamee ne kii di Alioune gis na li nga xam ne moom moo di pacte boobu noonu nga xam ne wër gum doon wër ci bagage yi baayam ci kër gi dem na ba waral mu gis ko, terewul yemul ca loola. Ah, ba Aliou gisee pacte ba nag dafa daal di organiser nag benn ndëpp, maanaam dafa organiser mag ñépp ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa dëkk bi ñu ñëw. Mu woowaale sax ñaar ñee nga xam ne moom mooy ñaari soxna ya, ña nga xam ne daanaka ñoom ñaar ñépp kenn xajatul woon ci dëkk ba ndax jëf ji nga xam ne def nañ ko ak jàmm ji nga xam ne mësuñu koo am ci dëkk ba, dëkk bi daan ko coowee, muy Maam Fari ak Ndey Soxna. Bi ñu ñëwee ñu def la nga xam ne moom moo di ndëpp ma, tëgg, fecc, def lépp lu ñuy def. Bañ paree nag ki nga xam ne moom moo di Alioune dal di jël kàddu, dal di leen di leeral, wax leen ne leen man sama ñëw fii ñëwuma fi ngir ak fayantoo, ñëwuma fi tamit ngir fitna, ñëwuma fi ngir dondu alal joo xam ne dama ko fee fekk, waaye dama ñëwoon rek ngir bëggoon a comprendre man la kan, ngir mën a xam bu baax sama bopp, xam kan mooy sama papa, ndax mënuma xëy benn bis rek ñu xëy ne ma sa papa gaañu na, bàyyil na la fi alal nangam, alal jooja indiwu ma fi, waaye tamit fitna ji nga xam ne moom laa fi fekk indiwu ma fi. Te it dama bëgg a xamle ni fitna jooju ñoom ñii taxul mu am. Fitna ji kat ki nga xam ne moom mooy Alaaji Yoro di sama baay man moo ko waral, moo def lépp, moom moo jaay ngorom ngir xaalis, moom moo jaay jàmmam ngir xaalis. Lépp li xew daal dama bëgg ngeen xam ne moom la. Waaye nag ñii nañu xam ne defuñu dara.
Ñii moom man xawma leen bu baax, waaye daal gëm naa ne ñu baax lañ, ndax it li ñu nekkee woon teyuñu ko, te it sacrifice boo xam ne sama baay moo ko defoon moo ko waral. Ba tax na daal à partir de tey, lu weesu tey, bëggatuma ñuy fàttali ko lu mel noonu. Bëgg naa daal ñu jàll ci leneen. Ah, ba mu teniree discours booba ba pare, daanaka lu mës a am nag wala lu gëj a am am na, ndax kii nga xam ne moom moo di Maam Fari ak Ndey Soxna jàkkaarloo nañ ab diir, xoolante ci bët ñoom ñaar, donte waxuñu, ndax ki nga xam ne moom moo di Maam Fari moom mi ngi muuma, ndax it ba mu defee lam defoon ca boutique ba, ba xaj ba saw fa, daanaka fa la doxee, mënatul wax ba léegi. Ba tax na ñoom ñaar daal waxuñu, waaye xoolante nañ ci bët, muy loo xam ne gëj na am lu yàgg a yàgg yàgg, ndax it seen ay coow ak seeni jafe-jafe am na lu yàgg. Ba loola amee nag, yemuñu ca. Ki nga xam ne moom moo di Aliyun, am na lu ko yaay Kumba waxoon ci ñaari sondeel ya. Waxoon na ko bis bu demee ba tàkkal boppam, na la leer ne nag am na luñ lay waajal. Daa toog rek ba benn jamono, toog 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 ba ci yàgg rek ñaari sondeel ya tàkk. Waaye tamit mu gis ab takk-takk boo xam ne mi ngi ci ëtt ba. Ëtt ba daal daa jékki-jékki rek gis ko muy tàkk. Waaye ba loola amee, moom dafa daal di lal si jaadaam, daal di def ñaan goo xam ne yaayam moo ko ko digaloon. Ba pare jàng nag li nga xam ne moom mooy sóoratu Yaasin. Bi mu ko jàngee ba pare, takk-takk ba daa daal di fay. Takk-takk ba fay, mu daal di génn nag. Ndax it Alioune, wax dëgg Yàlla, ku amu fit la nag, ndax lim dund ca kër googa noonu ci diggante bu néew ba mu fa demee ak waxuma dara, waaye kër ga rek kenn nekku fa ak na mu mel, dugg fa rek aw fit a koy def. Waaye nag Aliou moom fa mu yaroo moom daanaka mënta ñàkk aw fit. Bi mu ñëwee nag, daa dal di génn ca bitti, lal la nga xam ne moom moo di sijaada ga, ma ngay julli nag, ma ngay julli. Ba mu jullee ñaari rakka, am na lu jékki-jékki daal génne ca miir ba, te muy jinne ja nga xamee ne signé woon na ak baayam li nga xam ne moom moo di pacte ba. Dal di jàkkaarloog moom, mel na ni daal jigéen gu muuru la. Bi mu ñëwee dal di koy taxaw, dal di wax ne ko: Alioune, na la leer ne ñëw nga. Man ak sa baay am na luñ signé woon. Li ñu signé woon moom mooy na am xaalis, na am xaalis bu bari, waaye këram bu fi jàmm am. Këram gi nag jàmm jóge na fi depuis ba ma ko joxee xaalis. Amoon na xaalis, waaye jàmm jóge na fi, waaye kër gi kenn yeewootu fi. Boobaak léegi loo duggit du dox. Te na la leer ne bu fekkee ne bëgg nga la sa baay amoon, bàyyil mbir mi mu continuer. Bis boo taxawee ne di nga ko saafara, dinaa téye sama loxo, bàyyi la ak li nga gëm, waaye li ma doon joxe moom dootoo ci jot. Ca noona nag Alioune daa dal di koy xamal ne ko: man moom Yàlla laa yaakaar, lépp loo xam ne ci sa loxo la nekk yow téye ko. Jàmm ji nga fi jële woon, na la leer ne day dellu si waat, muy nga delloo si ko yow wala nga bàyyi ma ki ma gëm te muy Yàlla mu delloo si ko, waaye soxlawuma dara loo xam ne yow moom nga yor. Ah, ba mu waxee loola nag, ci la ne dal di mes nag, dal di dem. Ba loola amee, Alioune yemu ca, dafa dal di nag woo ñaar ñooña nga xam ne moom moo di Maam Fari ak ki nga xam ne moo Ndey Soxna, ñoom ñaar dong ci benn néeg boo xam ne lal nekku fa, mat laa nekku fa, dara nekku fa, ak basang daal lañ lal, ña nga toog ñoom ñett. Alioune nag nee na day waxtaan ak ñoom waxtaanu biir néeg. Daa dal di leen di wax ne: man de dama leen di baalu àq, te it xam naa ne yéen ay innocent ngeen, maanaam ñoo xam ne defuñu waxuñu, te it li ngeen nekkee woon wax naa ko ca mbooloo ma, teyoo leen ko, te jàppewuma kenn tamit ci li nga xam ne wax nañ ma ko, nga ne seen coow moo tax sama baay faatu. Jàppewuma ko ci kenn ci yéen, ndax xam naa ne coow li la ko waral moom la, moo leen sacrifié, te it loola alal jëru ko, alal dong nga taxoon mu def ko. Su ma sañoon nag ngeen mel na ngeen meloon, ngeen dund ci jàmm, ngeen nekk ay xarit sax nag laa bëgg. Ba mu waxee loola, ka nga xam ne nag moom moo di Ndey Soxna, moom daal di yëkkati kàddu ne ko: man de damaa yaakaaroon ne bi ngay ñëw Wujju laa la jàppe woon, ndax jàppoon naa ne daal kuy ñëw nga ngir fayu sa deewug baay, ndax it ñu bari nee nañ ñun ñoo ko rey, ñu bari nee nañ suñ coowoo ko rey. Man de damaa jàkkaaroon ne loolu moo la fi indi, waaye daal am naa ci yow lu ma bett lool, te it kontaan naa ci yow. Man maa lay baalu àq, di baalu àq kii nga xam ne moom mooy sama wujj, te bu démb doon tey du ma defaat la ma defoon. Ki nga xam ne tamit moom mooy Maam Fari, nekk koo xam ne dafa muuma, mënul woon wax, moom foofa nag daa dal di wax, daa dal di wax, yëkkati kàddoom moom it, waaye kàddu ga kàddu gu suufe la, ndax it toog na ab diir waxut nag, mënta jékki-jékki wax ca kaw. Mu daal di sant, daa dal di wax nag ne ki nga xam ne moom moo di Alioune, man de wax dëgg Yàlla, li ma def lépp dama koo def rek ngir sa papa laa bëggoon, te it bëgguma woon muy teg kenn sama kaw, te it la ma dégg ci guddi googa ba waral ma def li ma def, loola rek bëgg sa papa, bëgguma kenn dox sama diggante ak moom moo taxoon. Te it xam naa ne coow li lépp man maa ko waral, maa tàmbali lépp, lépp luy dal ci sama kaw la waroon dal. Ba tax na ñàkk a mën a wax gii, daanaka fii ma toog naqari woon na ma, waaye fii ma toog naqaru ma ca amoon deñ na. Xam naa ne lépp man la woon, maa tàmbali lépp, te su ma sañoon du demee noonu. Daal di baaloonte ak ñoom ñaar, ñu daal di jooy. Waaye ba loola amee nag, Alioune daal dinay décider nag wax ki nga xam ne moom mooy yaay Kumba, ne ko nag man bëggatuma def li nga xam ne moom moo di commerce bi sama baay daan def. Këram gi nga xam ne moom la yoroon it bëggatuma fee dëkk. Lépp daal laa bëgg ñu toj ko. Ñu daal di toj la nga xam ne moom moo di kër gi nga xam ne moom moo di kër Baaba Yoro, te mooy Alaaji Yoro, kër gam yoroon te mu dëkkoon faak soxna, ñu toj ko ba mu mokk. Ba loola amee nag, ki nga xam ne moom moo di Alioune daa dal di lijjantiwaat, ñu fexe nag ba taxawal benn centre, centre boo xam ne ña nga fay jàngal ndaw ñi, waaye tamit di leen fa yar. Kii nga xam ne moom moo di Maam Fari, moom it daa dal di nekk ca village ba. Moom nag ca village ba moom la muy def mooy la nga xam ne loolu la xam, te muy jël lii nga xam ne moom moo di xam-xamam bii di fajum cosaan ak garab yi ak yooyu noonu yépp daal moom la yor nag di ko jàngal xale yi, waaye li ca baax rek lay jàngale, te muy nu ñuy fajee, nu ñuy saafara jàngoro, yan garab ngay composé, loola lay jàngale. Bu ko defee ba toog lu mat une semaine, ayu bis, mu dal di ñëw ci centre bi, daa dal di fiy def 2 fan, 3 fan, delluwaat. Moom Maam Fari loolu la mujjee di def. Ca beneen wet ga, ki nga xam ne moom moo di Ndey Soxna, moom tamit daa dal di lancer li nga xam ne moom moo di benn fondation. Fondation ba lan lay doxal? Moom mooy di jéem a aider ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay jafe-jafe ci seen néegi sëy yi, te muy jigéen ñi, ñi nga xam ne daanaka amatuñ fu ñu dëkk, ñi nga xam ne dañ leen a rejeté ci dund gi, maanaam ñi nga xam ne daal dañ leen a sànni, ñi ñi génne seen kër yi, ñooña daal, ak ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe, amuñu kuñ ci waxtaanal, ñëw mu déglu leen, wax ak ñoom, delloo si leen. Waaye tamit nu mën a def daal ba naqar boobu ak jafe-jafe yooyu nga am mu denc yow. Ci loola la daal di mujj nag lancé wu nekk ca, mooy liggéeyam léegi. Waaye tamit ki nga xam ne moom mooy Alioune, mu jéewul doon commerçant, moom daal léegi notable la, ku ñu respecté ci dëkk ba la, ku ñuy déglu la. Amul dara luy xew ci dëkk ba lu dul kàddoom lañ ciy jëfandikoo, moom la ñuy njëkk a déglu, te lum ci waxit loolu la ñuy jëfee. Moom moomu nga xam ne moom moo di Alioune, te Alioune xale bu ndaw la, waaye it daanaka toogul ca dëkk ba. Ñaari dëkk la am léegi, muy dëkk bi nga xam ne moom la baayam dëkk, waaye dëkk bi nga xam ne fa la yaayam dëkk. Léegi moom daanaka ci voyage rek lay nekk, day dem ak a ñëw. Loola nag mbokk yi, moom mooy histoire ñaar ñi nga xam ne ay wujju lañu woon, te muy Maam Fari ak Ndey Soxna, ak kii nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro, kii nga xam ne moom moo di doomam jii di Alioune Yoro. Te Alaaji Yoro dañ ko waxoon ne ko sawara sii di tàkk sa kër, ki koy fay mooy sa doom, mooy sa dereeti bopp, te dereeti boppam moo indiwaat jàmm ji, ndax mooy Alioune Yoro mi nga xam ne xamut Baaba Yoro, tegante wu ñu bët, xàmmeewu ko, xamut mooy kan, moom moo saafara lépp. Donc ñu bàyyi leen kenn ku ne ak sa jàngat, ngeen wax ñu li nga xam ne moom moo di seen jàngat, li ngeen jànge ci histoire bi, li ngeen ci déggee ci commentaire yi. Di joxe dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan, incha Allah.